Audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ciy Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ngir jëmmi Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, di ko sant ci xéewal yu bari yim nu defal, te buñ ko doon jéem a lim duñ xam nu mu toll. Waaye nun ñi sukk jébbalu nag, yaakaar Sëriñ Tuubaa tey ak ëllëg, li nuy gën a sante Yàlla mooy boole gi nu Yàlla booleeg Sëriñ Tuubaa, ndax xam na bu baax fii ci àdduna te ëllëgay raw ni loolu dara melul noonu, lu gën loolu amul ci kaw suuf, muy boole gi nu Yàlla booleeg sëriñ bi. Tawféex ju rëy la, nu gën cee sant Yàlla, di ko ñaan itam ci mbaaxam ak màggam, ci làmmiñ xol, lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Muntaxa, Yàlla na bokk ci liy neex Yàlla, waaye tawféexal ko, wéral ko, aar ko, sàmm ko, ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim ci toolub lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, te sëriñ bi bindal ko boppam: wa jaala al islaama wal qur'aana wadi'atayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma alquran ak lislaam, te sëriñ bi lu mu lay wax lu ne danaan Yàllaa ko garanti. Booba nag moom li mu bëgg a wax foofu rek, wala li ñu mën a dégg foofu mooy moom seere si ak ki ko garanti doy na sëkk. Keneen ku ko seere ku ko garanti du ko xool, moom Yàlla rek lay xool ci li muy wax, mu wér la ni kon Yàlla la koy seereel. Bu loolu jàllee, nuy wax rek ni gëj nañu yëkkati ay kàddu lool, du lool lool sax, ndax ci jamono yii ci ginnaaw rek bi ngeen déggee li ñu wax ci téereb alquran bu tedd bi, yëkkati nañ ci ay kàddu jaarale ko ci Saxum Touba ci YouTube bi, ñu ñëw jël si ko, ma wax ko jaarale ko ci. Lépp bokk nag ci jéego bu ñuy jéego, yéene jin ci am ak la tax nu di ko def mooy liggéey la ko Serigne Touba. Yàlla na nu koy nangul rek te nu ci dajee ngërëmam, te nin ko bëggee fi ñu ci bëggee egg nu egg fa. Noo ngi koy dagaan ñëpp ñaananu ko. Bu loolu jàllee itam, géej gee dégg tekkiwul di déedéet, dafa am yeneen pàcc yoo xam dañ cee nekk ci liggéeyal sëriñ bi ci anam yu bari, du benn, du ñaar, du ñett, ba tax na léeg-léeg géej gee dégg di am. Waaye nag nii nu gisee jamono ji ak li nga xam ne moom la communication di def ci lu baax, waaye ci ay dégâts, fu nu jaar nag yeesalaat loolu nga xam ne mooy Saxum Touba ajjuma ju rek di ko jaareel rek ci sàq mi ci YouTube bi bu 9h jotee, ngir soññ suñu bopp, laabire suñu bopp ak képp koo xam ni am nga xemmeem ci loolu, nu ànd ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Dana toll ci waxtu woo xam ni communication ñu bari jàng nañ ko, waaye ñu baree bari jànguñu ko, te du ku ne moo war di communiquer, du fu ne lañu war di communiquer, du nu ne lañu war di communiquer. Communication lu ko ëpp solo ci kaw àdduna amul. Sëriñ bi sax xam naa lu baree bari ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Am na fu muy waxee ba di ko tudd: raamun qidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal ilaami. Cheikhul Xadim nee na daw nañ jóg, mooy lan? Yàqkat yi, samba boy yi, noon yi, nooni lislaam yi, ñoom ñëpp jóg nañ daw jëm ci lu daaneel diine lislaam ak lu ko tasaare ak lu ko daggate, lu ko daaneel, lu ko yàq.
Nee na nag waaye ñoom seen pexe yooyu ñu ngi koy jaare bil kaydi wal ixraaj. Am na ay pexe stratégie am, waaye itam ak exporté, maanaam génne. Loolu mooy bañ ko exilé, wal ixraaj, génne gi ñu ko génne, wal i'laami. Nee na li ci ëpp solo nag mooy li tax may wax nii mooy nee na wal ak communication. Nee na ñu ngi koy jaare ci communication. Raamun qidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal i'laami. Ngir xam ne sëriñ bi bàyyi na xel lépp lépp lépp. Kon xamoon na ni jamono yi réseaux sociaux, télévision, internet, nouvelle technologie yooyu yëpp dina ñëw, te danañ ci jéem a jaare ngir galgal ak xajamal ak yàq ak lëndëmal xel. Te loolu ku ne xam na ko jamono jiin toll léegi nag. Waaye nun ndokk bi nu Yàlla dimbale rek ba nga xam ne loolu 40 at ci ginnaaw wala 30, suñu borom teel nañ ci dimbali lool, du xam ko ba jéem a géeju ci communication ngir liggéeyale ko sëriñ bi ci toolu lislaam bi, bayee ko ci sunu waar ak yeneen. Li may dikkee fii nag tey mooy wax ji nga xam ne am na Daaru Salaam bi ñuy waajal màggaluk Daaru Salaam gi bisub tey jii, muy wax joo xam ni conférence ba ko jiitu ca la amee, sëñ Mamour Amdi doon ko def, sëriñ Moustapha Diop Kokki teew ca, wax ca wax joo xam ni kenn ku ci ànd ak moom rek da nga xalaat nooy layale loola. Am te kon bu la neexee nga ni nii xasana, yéene ju baax mën na koo lal, waaye nag communication ba ak wax ja ak la ca juunu daa bari lool, rawatina nag ñaari ponk yi nga xam ne mënu ci gën a yitteel. Mooy lan? Mooy lu jëm ci xasida yi ak lu jëm ci gone yi mar gém ni gone yi mar nañ ko. Loolu dinañ ci dikk. Yaakaar naa lii may leer nag du ma mën a dellu si ca la mu waxoon lépp, waaye ñëpp seetaan nañ li mu wax. Bi ci jëkk mooy moom bi mu egsee, bi conférence bi jeexee bañ jox ko kàddu, mu ni Dakar la jóge ñëw, waaye dërëm ngërëm indiwu ko, dërëm indiwu ko. Li ko indi mooy al aarif billah la bëggoon ko xamal, muy maam Cheikh Anta. La mu doon def ba jot ca secret ya, tur yam yoroon wala la mu doon wird wala la mu doon def ba tax loolee am. Loolu ñëpp dégg nañ ko, noonu la ko waxee. Waaye li ma jaaxal mooy ginnaaw dërëm indiwu ko, te moom mbirum suuf yi moo ko ñor lool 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 lool, mu di ko xemmem, di ko gëstu, bëgg koo dund. Li ma jaaxal jëkk jëkk jëkki waxtaanam, li mu tàmbalee, bayit wi mu tàmbalee te sëriñ bi bind ko, bayit woowu dafa soree ak loolu. Mooy fattaahu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftah wahab li warzuq nii bi kun aana. Maanaam moom xaalis la jëkk a ñaan Yàlla ci jotaay ba. Bayit wi la ubbee waxtaanam. Nee na dërëm indiwu ko fi, waaye moom ay dërëm la jëkk a ñaan Yàlla ca jotaay ba. Fattaahu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftah wahab li warzuq nii bi kun aana. Wërsëgal ma léegi, jox ma xaalis léegi, jox ma xéwal léegi, yow aji maye ji. Léegi nag yaa ngi ñaan xaalis ngir léegi li nga ni moom te maam Cheikh Anta bu dee dërëm bi li tax nga ni yow loolu indiwu la fi woon, mais am na ñoo xam ni xam ni maam Cheikh Anta daan dimbalee ak ni mu daan xettalee ak loolu maqaam mi mu am ci islam, ñor gum ñor ñooñu ak lu mu lu nettali guñ koy nettali mu mën a xiirteel nit ci bu ëllëgee mu dimbali mbokkum jullitam wala mbokkum taalibeem, loola dong doyoon na ñëw ci kii bi. Waa xëy na loolu yow bu fekkee ni weesu nga ko itam, am na ñeneen ñu mel ñoo xam loolu moo leen fi indi. Ñoom bëggoon nañoo dégg maam Cheikh Anta ni mu daan xettalee nit ak ni mu ko daan dimbalee, ni mu daan génnee nit ci situation ci dërëm boobee ko Yàlla joxoon. Loolu nee nga indiwula fa, waaye moom nga jëkk a ñaan Yàlla yow moom am ab xaalis nga jëkk a ñaan Yàlla ci Israël bi. Loolu itam am njàngat la lu ñu mën a taxaw. Waaw, moom nga jëkk ubbee ba ubbee woon sax ni chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maa aqani. Boo tàmbalee woon ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni Sëriñ Tuubaa noonu la ko waxee woon, wommat na ma indi ma ci barab boo xam ne dog na sama digganteeg lépp luy tax ma mar doxinu gaa yu baax ya, lépp luy tax ma mar egg ci Yàlla. Am na loo Yàlla wommat na ma ba indi na ma biir Tuubaa gi nga xam ni lenn lu ma mën a gàllankoor wala lenn luy tax ma mar Yàlla du am. Ndax Ndakaaru nga jóge itam, sëñ Moustapha, Ndakaaru nag yaakaar naa ni wa mënees na faa gaaw a mare moom, mënees na faa gaaw a mare.
Waaye yaakaar naa ni mar woowu li nga bëgg a wax sax rek du loolu, mooy bëggoon nga ñu théoriser, ñu waxtaan ci loo xam ne xëy na day delloo si xale yi ci démb yu mag ña. Waaye ñaar yi nga tànn itam moo ma jaaxal, mooy karaama ak baatin. Sëñ bi nit ñi ba ñuy ànd ak Sëriñ Tuubaa, karaama ak baatin yóbbuwu leen fa woon. Maanaam mbirum baatin ak ay karaama yóbbuwu leen fa woon mag ñu jëkk ña. Mag ñi sax pour wax la ni la ñu ci bari ci ñoom ba ñuy dem yor nañ bagage yoo xam ne bagage yu ñu mën a defee karaama la. Am na ci ñu amoon ndomboy tànki baatin. Loolu ñun ñu jàng histoire yoonu murid yëpp xam nañ ko. Cheikh yi sëriñ bi yëpp bu Sëriñ Tuubaa feeñul woon ci kaw suuf dinañ fi am junniy tarixa, ndax mbooleem ku topp Sëriñ Tuubaa te du cheikh tey amul kenn koo xam ne jàpp nga ni waroon na laa mën a jiite ci Sénégal ci mbirum diine. Ku ci nekk rek egg nga ci Yàlla bay dee Yàlla ak sa borom daanaka. Te loolu sëriñ bi bind na ko. Ajaabani xayru baaqin fiihi xattaaba kulli wa raqaabi ma li xaada aqtaaba. Ay aqtaab la ko Yàlla booleel. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa xawliya. Kon donc ñooñu ba ñuy ñëw ci sëriñ bi am na lu ñu yoroon, mais sëñ bi nag moom li mu yor du lu nit du lijjanti moom, du luñ naan diw yor na ko wala nii la, déedéet, beneen la moom, sëñ mbiram leneen la, lu jógee ci Yàlla direct la. Kon loolu li ma wax foofu rek mooy sëriñ bi bi muy woote ñi ko jëkk a wuyu si, jëkk ko topp, jëkk koo yaakaar, jébbalu ci moom, ñoo gënoon ci Sénégal, ñoo ëppoon dara ci Sénégal, ñoo ëppoon maqaama, mooy mag ñooñee. Yonent yi sax boo seetloo li ëpp ci yonent yëpp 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 bi leen Yàlla yónnee ba ñu wootee ci seen dëkk, ñi leen jëkk a wuyu si mooy leur bas peuple, leur bas peuple. Seen ngeen baal ma ci waxi buñ ko mënee wax da nga naan ñi jëkk ñi gën a réer ci seenum réew, ñi ci gën a baadoo la ñoo leen jëkk a gëm. Anu'minu laka wattabaaka al ardalun. Seydina Nuux lu ko Yàlla luñ ko wax, waaye yow da ngaa bëgg nu gëm la, yaa ngi nuy woo ngir nu gëm la dem ci Yàlla, nun lay gëmee te baadoo yi jëkk laa gëm. Déedéet, gërëm yi loolu lañ ko wax. Sëriñ Tuubaa nag moom li mu am moom rek moo ko am. Moom bi mu wootee ñi ko jëkk a gëm mooy ñi gën a baax ci réew mi, ñi gën a yiw, ñi ëpp maqaam ci réew mi ñoo ko jëkk a gëm, muy al aqtaab, al awliya, al ulama, ñoo jëkk a ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa jox ko seen bopp. Donc foofu li ma bëggoon leeral foofu rek mooy mbirum baatin moomu mi ngi bëgg a sànq gone yu baree baree bari ak karama yooyu. Danger bu rëy la, ndax am na du ñëpp ñoo xam ne ci yoon wi ni sëriñ bi doon wootee di ci teg nit ñi siraatal mustaqim, di yeesal diini Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu am na ñoo xam ni ñi nga koy wootee ci beneen anam, muy ci kurus ak turu Yàlla ak wird ak leneen ak leneen ak kaay ma eggal la ci Yàlla ak nangam ak nangam. Loolu fi mu toll am na ci yoon wi, am na ci feneen ñu baree bare xam te loolu nag sëriñ bi tax ko woon a jóg. Sëriñ bi buy eggal nit ci Yàlla itam ci siraatal mustaqim, yoon wi ñu ko war a jaarale koy jaarale, tarbiye ko, tarqiye ko, tarbiye ko, tasfiye ko, tarqiye ko. Waaye jóg rek yor kurus ni man bu subaa ma egg wala waaye la kaay topp moom ma eggale ci Yàlla, danger bu rëy la boo xam ni kenn mus a gis lu mel noonu. Loolu nag kon bu fekkee da ngaa bëgg ne karaama, nañ waxtaan ci karaama ak maam Cheikh Anta. Ak it yow bi ngay jógee Dakar defe nga ni boo ñëwee ci waxtaan wi nee nga di nga fi jëlee tuuti ci baatin. Baatin it yombewul noonu, dugg oto ñëw wàcc Daaru Salaam daal di dem yóbbaale baatin. Cheikh Moussa xam nga ni sax loolu mënut a demee noonu. Xale yi daal laa bëgg ñu ubbi seen bopp won leen ñi leen di woo ci mbirum baatin ak eggale ci Yàlla ak i karaama, na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa doxewul woon noonu. Loolu dafa dem ba dab mag ña, te mag ña am na ñu ko indaale woon. Dafa dem ba dab leen, bonus lañ ko mën a tuddee. Bu fekkee nag nit ki topp Sëriñ Tuubaa bëgg baatin wala bëgg karaama moo tax ba di ko topp, c'est boo mu seetaati ay bagaasam. Loolu taxul woon mag ñi topp Sëriñ Tuubaa, ñi ko topp taxul ñu topp ko. Jëmmi Yàlla ak yonent bi ak li fi nga xam ne fa la leen di eggale ci sell ak set ak jaamu Yàlla ak liggéey, looloo tax nit ñi topp Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw nag la nga xam ne moom xamuñu ko ca, muy jagleeg sunu borom gum ko jagleel goo xam ne moom dong moo ko jagoo, moom Sëriñ Tuubaa. Nazaani minal waral baaqil xadim allamani bi annani al abdul xadim. Kon lii ngeen di wax, li nga ni moom nga doon bëggoon ñu waxtaane ko, yow sax kon mënoon nga ko waxtaane, ndax itam am na loo xam ni sëñ Moustapha Diop Kokki nga ñëw fekk ab conférence bu dem ba egg ñu jox la kàddu, ki ko doon def di sëñ Mamour Amdi, xam-xamam ñëpp rafetlu ko, naw ko, di ci jariñu ak bokk yu bari mel ni moom. Waaye soo demee ba foofu kay, bu fekkee da nga koy xelal, da ngay bàyyi ba mu génn nga ni ko thème bi day mënoon naa nekk rek at tasawuf, Maam Cheikh Anta wa tasawuf, waaye ni ko da ngaa juum ci thème bi, ci biir nit ñi nga ko yedde, ci biir nit ñi nga ko doon jubbantee.
Te yow ni nga amee sañ-sañ ngir wane ni lii ñu doon waxtaanee am na lu ci arrangé wul, ni la keneen amee sañ-sañ ni moom loolee la arrangé wul, arrangé na ko ci waxtaan wi. Bu fekkee ni xam-xam la ñuy waxtaanee laa wax. Foofu nag dinaa fi taxaw tuuti ngir mooy danoo seetlu ci yoonu murit ñun ñii ñuy tuddee boroomi xam-xam, du ñëpp nag, mën naa am 5% wala 7% wala 10%. Bari na ci ñoo xam ni ñuy introduire xam-xam bi, ni ñu koy defee conférence ak ni ñu koy defee débat ak ni ñu ciy tontoo dafa bokkul ak ni nga xam ni moo ànd ak li lal yoon wi, muy ak taalibe ak tarbiye ak gëm sëriñ bi. Am na ci loo xam dañuy dem ci xam-xam ba jeex takk ba farax tarxiis, te xam-xam yaakaar naa kuy wut ci yoon murit ngay yem. Waaye ñu ngi tuddee boroomi xam-xam yoon wi, waaye nag am na ci ñoo xam ne ni ñuy waxee, façon bi ñuy waxee bokkut ak li nga xam ni noonu la mag ñi daan dunde. Mag ñi moom mënunoo bari xam-xam, mënunoo bari xam-xam ba dab mag ñi moom seen asaka dong. Bu fekkee ne am nañu xam-xam, seen xam-xam asaka ji ñun mënuñu ko am ba noppi ñu boole ci leneen, doon ay aqtaab, doon ay awliya, doon ay ulama, ni ko sëriñ bi waxe moo leen définir. Man définir lu ma leen. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya ajabani xayru baaxin fii xataaba kulli waraqa bi maali qad aqtaba. Kon sëñ Tuubaa moo définir mag ñi àndoon ak ñoom ba leen kenn définir. Ñoom ñooñu nag waxuma xam-xam ba, waaye ragal yàlla ga moo gënoon a yéemati, jaamu ko yàlla moo gënoon a yéemati. Kon loolu bu amee nag ba pare, ñun ñu bëgg a toog ci 2025 ak li ci topp ak liy ñëw, nu bëgg fee teg léegi xam-xam boo xam ne mën naa dem ba wekki la nga xamante ni bii moo fi nekkoon. Lan la loolu mooy lan? Ak taalube, ak taalube, bëgg sëriñ bi, doyloo ko, wóolu ko, yaakaar ko, di liggéey di ko jox, bañ ko yemale rek dara, ba noppi rek bari xam-xam lool, gën a ragal yàlla ñëpp. Lii la mag ñi nekke woon, mu gën a leen seen lépp. Ndax sëñ bi itam damay wax tuuti te xam-xam bii ñuy wax léegi ci yoon wi, xam-xam nga ko wax fii ngay fi ngay boo egsee Tuubaa fi ngay yem. Xam-xam bii ñuy wax laa wax nii, Sëriñ Tuubaa lii la xamoon, bañ ñu dugg ci xiilaa xaala ak layeka lay, ba tax na mu taalif tazawudu saxaar, tazawudu subaan, masaalikul jinaan ak yooyu yëpp mu taalif ko ngir léew sa diine nga bañ cee nekk di ñollax ndiku di layeeka layeeka lu ne nga dugg ci. Li la war a mën a jaamuloo yàlla nga war koo mën a jaamu, xam farata yi, xam sunna yi, sëñ bi tënkal na la ko ci ay téere yoo xam ne boo ci yemee loola neex kenn du la dàq jaamu yàlla, kenn mënu la dàq jaamu yàlla. Léegi nag boo ci bëggee ñollax ndiku nag dem ci fu ne nga wuti fa xam-xam indi, dégg nga masala bu ñu indi ko di ko teg, mais gone yi ñoom tolluwuñ foofu sax. Xaatibi naasa ala qadri uqulihim, nit ñi nañu wax ak ñoom li nga xam ne moom la sëñ bi doon dénk nit ñi, ñu tarbiye leen. Waaye nag du loo xamante ni bii ci mbirum xam-xam sëñ bi la nee naa fi la yem. Sëñ Muntaxa wane na ko nii. Dinaa dikk ci kanam tuuti ndax laajte nga ana sëriñ Tuubaa, dégg naa nga ne ana sëñ bi moom, sëñ Tuubaa moom anamu sëñ Moussa Diop, dégg naa nga laaj loolu. Waaye dinaa dikk ci kanam wax la sëñ bi moom mënuma la wax fu mu nekk, waaye dinaa la wax ay ndawam fu mu nekk, wala jëfam dinaa la ko joxoñ, ndax daf ni jëf naa ngeen gis, nun fekke wuñ ko, wax naa ngeen dégg, nettali nañ ñu nettali wér yoo xam ne ña ko dégg ñoo ko wax, waaye nag bind naa ba fi. Loolu moom nun ñëpp ci yem, bind naa ba fi, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Kon loolu yaakaar naa ni ku mar bay tàqamtiku dana ma jaaxal lool, man dana ma jaaxal, ndax li fi sëñ bi bind ko, li sëñ bi bind bàyyi fi, ku ci sëgg doo mar. Ah man de maruma, li sëñ bi bind bàyyi ko fi, fii ba bufte bi wal asaka ji sax mënuñu koo jeexal. Kon xawma foofu nu fa aw mar di amee nag, ndax alxuraan a ngi nii, xasidaa ngi nii. Bañ na ko ba ci weeru koor bi sëñ Muntaxa mi nga xamante ni bii daanaka day dekkal, di ma koy waxee day dekkal jamonoy sëñ bu jëkk ja. Fan yi nu jëm rek mi ngi woote njàngum alxuraan. Waaye li ci am solo moom ba mu toogee ba léegi, xool leen lim sos bi si xasida yi ñuy def ak li nga xam moo gën a yéeme mooy yow da nga ne da ngaa mar. Al mashrabu saafi, koor gu nekk al mashrabu saafi mooy loolu ngeen di gis ci koor gi, ñu dajaloon di jàng xasida, sëñ Muntaxa toog foofu, ku mar boo fa demee di nga màndi. Ku fay toog waxuma nga dem fa sax, waaye jàppal sa jël sa téléphone rek nga jàpp ko foo ko jaa xam seen boo ko jàppee di ko xool. Al mashrabu saafi, naanukaay bu sell buy màndal nit ba mu jeex takk. Waaw, yaakaar naa ni loolu ku mar boo fa demee di nga màndi, wala saw mar dina jeex. Waaw, kon li ma bëgg wax foofu rek mooy gone yii nga wax ni dañu waxtaan nga ak ñoom. Man ba ma tàmbalee waxtaan ak xale yi 40 ans ci ren, ba may jàng te boobu pareegu ba ci biir réew mi laa tàmbali woon di def ay conférence.
Li ma la bëgg foofu rek mooy ni nga ne yaa ngi saafonte xale yi, maa ngi wax ak ñoom, mais man li nga wax ni wax nañ la ko, man dégguma ko, mosuma ko dégg ci gone yi. Bu ma waxee li am rek ci biir réew mi rek ak bitim réew, 40 ans, 40 at yoo xam ne noo ngi ci. Man li ma gis ak yokkute laa gis goo xam ne ci gone yi. Waaye nag bu fekkee ni gis nga lenn ci xale yoo xam ne meluñu noona, loolu moom da atteb lislaam, atteb sunnatul xayaat la. Lislaam ji nu bokk nun ñëpp yaakaar sax, boo ko toppee ba fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, l'islam post Seydina Muhammad, post mohammadien, boo ko toppee ba mu fi jógee fa saase, lu ne xew na fi loo xam ne saa yu ko déggee dar sa gémmiñ. Yonent bi nag lu ko wokk xori sëriñ bi. Waaye kon yoonu murit boo gisee la sëriñ Fallu waxoon rek moo am. Sëñ bi yoon wi daa yëngu lool, mun leen yëngu yëngu yokku rek, yëngu yëngu yokku rek, waaye yëngu yëngu yokku rek, yëngu yëngu yokku rek. Yi ngay dégg yépp ay yokk la jur. Waaye nag am na ci loo xam boo ko gisee jaaduwul, mën ngaa toog ci conférence laa biire ñooña, wax leen sëñ bi nii la doon def, naa la doon def. Yow maam Cheikh Anta mi nga doon wax ni al aarifu billah moom nga bëggoon a xam moo tax nga ñëw foofa nga toog, mënoon nga faa wax maam Cheikh Anta ba mu nekkee Ségou ak la mu doon daj. Yow ci sa bopp rek mënoon ngaa wax ci ñi maam Cheikh Anta loo xam ni loola war nañ ko mën a jëriñoo. Loolu war nga ko mën a wax fa nga toog ci biir barage, biir conférence boobu. Kon li ma bëgg wax mooy nanu bàyyiwaat xel ci gone yii nga xam ni moom ngay wax ni dañoo mar, wala yaa ngi waxtaan ak ñoom. Man nee naa la man li may jàng, li may saafonte xale yi ci université yi nag, ñi nekk lycée ak université ak ñi ci daayira yeeg yëpp, guddeeg bëccëg, ku ma ci toogalul téléphone bi du fay. Maa ngi leen di observé ñoom ñëpp, mais li ma gis xel mu dal rek laa gis. Am na ci loo xam nag day laaj ab taxawaay boo xam ni loolu moom sunnatul xeet la, di leen jubbanti, di leen xelal, di leen laabire. Am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo fittirlu, ñooñu da nga leen di bàyyi ñu féete ci la sëriñ ba waxoon, nekk ci la leen neex. Sëñ Muntaxa waxoon na ku nekk ci la neex di nga xam. Man faala ma shaa laqiya ma saa, man faala ma shaa laqiya ma saa. Boo déggee ndigal ba noppi lànk ne doo ko jëfee, ba noppi naan sëñ Tuubaa laa yaakaar. Sëñ Tuubaa nee na xam nga yaay kan? Nee na seytaane dafa gis ni ma juboo ak sama borom man sëriñ Tuubaa, ni sama digganteeg yàlla neexe, ni mu neexe, mu jubóog moom lool, mu neex lool, mu naqari seytaane lool nag. Nee na seytaane te munu ci dara, mu ne nigal ma ñëw naqaral sëriñ Tuubaa. Ana nu mooy naqarale? Day fekk ku nekk ci loo xam ni neexul yàlla, fekk ci loo xam ne nekk ci koo xam day nekk ci lu mu wërta nekk. Seytaane ne ko yow mii nag laa soxloon, kaay tuddoo sëñ Tuubaa, waxal ci nit yi, jaar ci réseaux sociaux yi, fexeel ba siiwal, waxal nel sëñ Tuubaa laa bokk, nel man ci murid laa, nel man sëñ Tuubaa laa yaakaar, dee ma giñe, dee ma nag. Seytaane day dugg ci boppam, muy giñe sëñ Tuubaa, di ko waate, di woote ay cat, di ko tudde sëñ Tuubaa, loolee mu waxee ko sëñ Tuubaa. Fekk boobu seytaane moo jaar ci boppam, muy tuddoo sëñ Tuubaa ngir naqaral sëñ Tuubaa, wan ko ne ko waaw mi ngi nii, danaa fexe ba ñi nga xam ne nekkuñ ci li ñu war a nekk di la tuddoo, su ko defee noonu yi di xool di ree. Loolu sëñ Tuubaa ko wax, waxuma ko. Day fekk ku nekk ci li mu warut a nekk, mu ne ko muy fexe ba muy tuddoo sëñ Tuubaa, mu ne ko del tuddoo sëñ Tuubaa. Nee na loolu la ko mën a naqarale. Kon nag loolu ku ne war na ci dégg lu bare bare bare. Adduna yàllaa ko sàkk, sunnatul xayaat la, nii la mel. Am na ci luy xew ci biir yoon wi loo xam ne yooya kooka dafa jotewul ak sëñ bi dara. Waaye loolu lislaam mi nga xam ne moo taawloo yoonu murit kay ci la tàmbale. Ñaata kuréel fi nekk yoo xam ne ñu ngi tuddoo lislaam fi ñu toll te diamétralement opposé, jotewuñu ak lislaam dara. Loolu bis bu ma waxee dinaa ko wax, du ma ci tey. Kon beneen bi nga xam ne ci laa bëgg a dikkaat mooy wax nga loo xam moo ma gën a mu gën a ñorati te doon loo xam ne doy war, ndax man dégg naa fi ay wax yu jiitu yoo xam ni wax nga ko mu jëm ci mbirum Cheikh Ibrahima Diop Almachari, mbirum wa wirdu maxuus yu bëree bëri, nit ñi yónnee ma ko, ma seetaan ko, mu amulu ma ko fayda. Waaw, nekkuma ci di wax bii sax daanaka itam même chose. Waaye nag egg na foo xam ni boppi xale yi nga xam ne ñoom dañuy yaakaar ni lii ñu wax fa la ñu war a daw jëm, déedéet, du ay karaamaata ki baatin moo leen war a yitteel yéen gone yi. Li leen war a yitteel mooy wax nga ni romb nga ay gone ñuy jàng xasida, xasida yi ñu doon jàng, wax nga ci biir wax ji ni léegi xasida yooyu bañ koy jàng ña nga toog kuréel ca wetu bassin ba ci Daaru Xuddoos nga romb leen, waaye amuñu mursid, maanaam amuñu koo xam ni moo leen di tette. Man nag foofu jaaxle naa fi lool. Ginnaaw dañuy waxtaan ci xam-xam, sëriñ bi moo wax lii: wa salliman bil hisbi wajaal kutbi kashfan yuril xuyuba doona at bi. Yow bu fekkee loolu nga bëgg sax yow ba noppi nga ne xasida yi ñooña ñii fa rek lañ tane, ña koy jàng nga romb leen ñii fa dong lañ tane, waaye amuñu mursid, amuñu njiit. Wa salliman bil hisbi wajaal kutbi kashfan yuril xuyuba doona at bi.
Sëñ Tuubaa ko bind de, sëñ Moustapha Diop. Mu ne yaa man bihi kulliyati tanuuru solli ala man ismuhu muniiru wa alihi wa sahbihi wa sallima wa shrah bi taalifi sudur al ulama. Waaye beneen dikk na boo xam ne ñi xasida yi ni nga ne connecté wuñu, da ngaa bëgg ku la connecté, xasida yi doo nga mën a connecté nag. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Connexion mën naa weesu lii. Sama xasida yi dina la eggale ci Yàlla, nga koy jaamu ci lu dul ngay dugg xalwa, yor ay kurus di wérde wérde ba jaare fa tëlbati, wala nga topp ci nit mu lay jëme fu ko neex, naan la kaay ma woon la Yàlla, egg nañ ci Yàlla nangam. Nee na xasida yi moom du dem ak yow foofu, da lay jubbanti nga nekkoon ci jubadi wala leneen, mu defar la ba nga baax, nga teg ci siraatal mustaqim. Te yow ñi nga romb ñuy jàng xasida ci bassin bi ci Daaru Xudoos, ñooñu kat moo la wax ni ñoom bu julli jotee dañoo julli ji, lépp luy diine ña nga ca. Waxtu bu ñu waree jàng xasida ñu jàng xasida, ni ñu ko def ci almashrabu saafi, kuréel yi ngay dégg ba Manhattan ak feneen ak feneen. Waaw, ndax dañ caa nekk 24 heures, te buñ ca nekkoon 24 heures sur 24 sax baax na. Waaye da nga leen romb ñuy jàng seen xasida te ay ndaw lañ. Waaye ñi koy ñaax leen, taxaw fa, soññi leen, toog ak ñoom ab diir. Man de su ma leen romboo damay taxaw ci ñoom, soññi leen, gërëm leen, sant leen, dolli leen. Waaye du ma ni ñii fo rek lañ tane. Ba noppi Sëriñ Tuubaa bind ñetti bayit yii. Yow nag bayit yi laa bëgg a xam, nga wax ma nooy def ak ñoom. Bayiti Sëriñ Tuubaa yii mu wax ci xasida yi, ci ku koy jàng ak ku ko yër. Ku ne xam na ni ñetti waxam yooyu wax na ko, nekk gim nekk ay laaf ci ba mu koy misaal ci njanaaw moom xasida yi. Nga ni nag toog ko di ko jàng rek. Kon yow gëmoo ni tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama abqa kama ana. Kon loolu yow yor kurus di wérd wala ñuy wax la benn secret nga yor ko di ko jëfandikoo, moom nga gën a gëm ci tiim xasida yi di ko jàng. Ah, bismillah jàmm, bismillah jàmm, allahu akbar. Ah, lii kenn musu koo gis. Xasida yi dem ba nga xamante ni bii jàng ko dong dina la yóbbe nga am maanaam mel ni ku doon na gaa yu baax yi doon liggéeyal Yàlla, ña Yàlla tànn di nga am maqaam moom. Wa alihi wa sahbihi yaa man jaal xatika xidmatil xiyaari fan jaal. Nga wax lii ci xasida yii, nga romb ñuy jàng nga ni ñoom ñoo tane ñay fo, amuñu mursid, te xasida yi di gidd. Xasida yi ñoom gidd lañ, boo ci yemee rek laa wax gidd lañ. Te ñooñu dañ caa boole di jaamu Yàlla ba noppi nag suñu waree jàng xasida jàng ko. Ah, man du ma fi nekk naan lii laay jàng ci xasida professeur wala nangam ak nangam, waaye lii daal moom kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg. Déggee ko ci keneen nag ma des, waaye déggee ko ci koo xam ni dañ ni ci yoon bi la bokk, boole nañ ko ci borom xam-xam yi, nangam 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 nangam. Wax nga ba tudd Cheikhouna Abdoul Wadoud, sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, ni nee nga ko ana ñu daan pikiré, mun la nekkatuñ fi, te pikir mënut a pikir bopp, mënut a pikir boppam. Waaye sëñ bi xasida yi mën nañoo pikir ku ne. Alxuraan ji, ah waa léegi foofu laa la bëgg a wax tuuti nag. Sëñ Tuubaa mi ngay laaj yoon wi war a yóbbu nit ci Yàlla, lan ngeen bëgg? Téeméeri junni, téeméeri junni junni daaray Alxuraan ñuy mokkal 15 at yoo xam ni mboolem luñ fi teg ci Alxuraan cib neexal ñun waa Tuubaa jël ko. Diggante Dubaï ba foo jaar loo fi teg ñu raafale ko, premier prix ba deuxième prix. Daara yi mel ni ay champignon ci biir dëkk bi. Nga dem Ndakaaru googu la fa nekk ci ay daara internat kenn xamul nu mu toll. Ñu génn ci daara yi Sëñ Saliou dem samp daara yi ay internat. Nga dem université Gaston Berger, dem UCAD, dem lycée de la Fosse Malick Sy, foofu dugg fekk gone yi di kuréel col gu yiw di jaam Yàlla yoo xam ne ay gone yu tuuti la xeeñ Yàlla. Ak yii gone yi mar nañ, ndax yi ñii mar nañ, ñu nga ca daayira ya guddeeg bëccëg, lu sëñ bi woote ñëpp àndandoo. Ah, nu ñuy mare bu dee xam-xam la, nu ñuy mare complexe bii nga xam ne nangami milliard lañ waxoon, kenn xamatul ñaata milliard la léegi. Complexe jàng université bi nga xam ne lu ne fii génne min alif ilaaya ba fi nga naan baa ba fi nga naan yaa, lépp gi ci biir. Boolewul ak nag école yi daara yi nekk fii, école yi Serigne Cheikh Mbacké yi. Sëñ bi ngay laajte Al Azhar mi nga xam ne li mu am ci école ci biir Sénégal, ci biir ay élèves, école privée am ko ci Afrique, Afrique laa wax. Dispositif Institut El Azhar bu Serigne Mourtada, li mu yor ci ay élèves, dispositif bi amul benn école bu ko am ci Afrique. Foofu nag mënumaa tudd yëpp, damaa yem foofu rek. Guddi bëccëg ñi ngi formé ak a jàngale, te Yàlla bind ni àdduna. Sëriñ bi ngay laajte man gisuma ko, wala bu ma gisoo du ma, waaye li ma la waxal mooy du ma ni gisuma ko sax, ndax maa ngi koy gis. Du ma ni gisuma ko, maa ngi koy gis laay wax, maa ngi koy gis. Waaye li ngay laajte ay ndawam laa la bëgg a fu ñu nekk. Demal Brescia, kër Sëriñ Tuubaa ga fa nekk, ay téeméeri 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 kër Sëriñ Tuubaa ci àdduna bi. Demal Tokyo, demal Manhattan, demal Chicago, demal Zingonia, demal Brescia. War naa mat 25 at. Keroog ba ñu jëndee kër ga ba di ko inauguré, conférence ba ñu fa def maa ko jëkk a def ci Brescia. Demal Ladispoli Rome, fa pape ba dëkk, nga xool kër Sëriñ Tuubaa ak lañ fay liggéey. Demal France, Aulnay-sous-Bois, demal rue Faubourg Saint-Antoine, demal Gare de Lyon, demal Taverny, fa la bombe atomique bu France nekk. Ma wax la ko, Taverny fa la bombe atomique France nekk. Xam nga lu mu dendal? Kër Sëñ Tuubaa goo xam ne 300 millions la ko Sëñ Saliou jënde. Daaray alxuraan la fi mu toll, ña ngay jàng, ñooñu maruñu de. Demal Abidjan, Adjamé, Cocody, pla maanaam Almadi gii ñu daan tuddee Almadi, nga xam ne am na ñoo xam dañu ko daan dégg, xamuñu ne Almadi, maanaam demal Almadi nga déglu si kar xasida yi jolli. Demal Plateau, demal Point E, demal Mermoz, demal quartier bi nga xam ne moo ko jàpp moo gën a chic ci Dakar, demal nga déglu xasida ya. Ñooñu maruñu. Makkatal Mukarrama nag, Mahdul Wahabiyya wala bokk seen fief ba. Demal Riyad ga nga xam ne fa lañ nekkoon, daayira baa nga fa fi mu toll nii. Demal Koweït fekk fa daayira ba. Maroc ngi nii, téere yi ñu ngi koy indi rek. Bokki borom xam-xam yi nga xam ne loolu dañuy bokk ci ñi téere yi ñu ngi koy indi guddeeg bëccëg, ñu ngi fii Maroc yor daayira ci biir Maroc, boole jàng ak liggéey ak di liggéey sëriñ bi ci xam-xam bi muy wal di ñëw rek. Bu ma fi lay fanaan. Kon boo duggoon Daaru Musti rek, Daaru Mooti rek, wala Daaru Salaam googu nga nekk rek, tey boo wëroon rek nga màggal gi jeex ngay wër biir Daaru Salaam rek, nga xam ni gone yi maruñu. Amaa nag leneen li ngay gis nag moom, loolu leneen la, mbirum àdduna moo tëdde noonu. Waaw, kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun, wàccoo na ak ñun. Te yaakaar naa ni ci waxin rek fukkaa yéen rek, ku mar de naan ba màndi, Tuubaa lay gën a jàppale ci lu gaaw ci Dakar. Te Dakar dëkkub jullit, dëkkub baax, dëkkub Sénégal, ñëpp di fa am soxla, di fa nekk, di fa dem guddeeg bëccëg, te mu lu war a am. Waaye nag bu fekkee ni nga ko tuddee yow, maanaam mashrabu saafi, mel na mar mi ma gis ni mar nga ko, loolu te baax na. Waaye na nekk loo xam ni xale yi nañ leen wax ni mag ñi doon dundee ak sëriñ bi rek. Waaye bu ñu wax nag ni nañ dem ci baatin ak karaama, loolu buñ ko dugal ci boppi xale yi. Nañ jàngi, moo xam jàngi alxuraan la, jàngi arab la, jàngi mbirum àdduna lu mu mën a doon, jàngi métier la, nañ ko booleeg jaamu Yàlla ak liggéey ak di jàng xasida yi tey dund Sëriñ Tuubaa au jour bis bu ne nag. Bu mu nee dund Sëriñ Tuubaa mooy dund Yàlla ak yonent bi, ndax mënoo dund Sëriñ Tuubaa te dundoo Yàlla ak yonent bi, mënut a nekk. Ku la waxul dëgg. Xam nga nag baat bi boo waxee léeg-léeg ñu daan ah déggal mu naan ñu ngi dund Sëriñ Tuubaa te Yàlla def yonent bi fi. Yambar yëpp noonu la ñuy gisee daal. Waaw, yambar yëpp noonu la ñuy gisee. Fekk Sëriñ Tuubaa moom mënoo koo laal fenn te laaloo Yàlla ak yonent bi. Boo ko defee àndut ak yow, laalu la, jegewu la. Waaw, kon nag lii nga xam ne moo am war naa dakk nag. Kuy woote da ngay woote, te wootekat yi nee naa leen bari na ci yoonu murid fi mu toll nii, bari na lool lool ñuy woote. Gone yi nag man li ma leen di wax du ma leen wax da ngeen a mar, dama leen di dee leen xool fi ngeen di teg seen tànk ak ñi ngeen di àndal ak ñi leen di woo ak ñi leen di wuy ji. Mbir mi lu leer naññ la, Sëñ Tuubaa bind na ko, tracé ko, leer na naññ, mi ngi tege. Daaray alxuraan yaa ngi fi, daaray majaalis yaa ngi fi, daaray tarbiya yaa ngi fi, lépp a ngi fi, université baa ngi fi, école yi arab yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, gone yii ma gis man sore nañu ko mar. Waaw, am na ñoo xam nag lañ nekk moom beneen mbir la, ndax boo dee wax ak ñoom guddeeg bëccëg ba noppi itam dañuy continuer nekk ca lañ nekk. Waaw, Loolu nag kooku seen mbirum bopp la. Waaw, kenn du ci àtte dara. Sëriñ bi moom fi mu tollu adduna bi da nga yow Sénégal a tax ngay wax ni gone yi xëy na dañoo mar. Sëriñ bi moom adduna bi la dëgmal. Te bu màggalu Tuubaa ñëwee ngeen xam maanaam mbooleem loo xamante ni bi stratégie am na ci communication, ci wooteeg, ci yëpp, bu màggal gi ñëwee lépp la ñuy rajo xewaat mu yàqu. Luñ fi def rek dañ ko ci màggal gi da koy effacé, parce que diggante boobu espace la boo xam ni ci la ñuy sukkandiku nag di leeral lépp muy leer. Waaw, mu koy faral di wax ni sëñ Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadre suñu liggéeyee ci at mi yépp, détracteurs yeeg ñiy wooteeg ñi wax ay baliver nag, ñi nga xam dañuy réeralaat ak ñëpp, bu defee li sëñ bi digle ba noppi ba def discours bi, day mel ni at mi ñu weesu kenn musu fee yàq dara. Yàqkat yëpp dañuy daal seen gémmiñ daal ne nun di xamul fu mu jëm rek, liñ fi def, liñ fi waxoon lépp waa ji yañ ko si yàq na ko rek, kenn xamul lii lan la. Waaw, fekk na boobu dañoo dellu si la woon démb, mu duggaat ci xol yi ñu beesaat tàq. Foofu laay jeexale. Lu mel ni màggal Tuuba ni ci sëñ bi indeelu kenn mus a gis, ndax mboolem jàmbat yi nit di jàmbat ci at mi, nga xam ne ku ne yaa ngi jàmbat guddeeg bëccëg, xeetu jàmbat wu ne, ba fàtte sant Yàlla, te guddeeg bëccëg nu war di sant Yàlla. Sëñ Tuubaa indi ko rek ci benn bis, effacé njàmbat yi ñu doon jàmb yëpp, global def ko en gros, lépp mu effacé ko. Mboolem den doon jàmbat ci at mi yëpp, ku nekk bàkkaar jàmbat yi nga doon yor ak naqarlu geeg lépp, te ko waroon ko def ak cant sa digg sa borom, Sëñ Tuubaa ni la kaay ma jox la cant goo xam mooy effacé njàmbat yi nga doon jàmbat yëpp. Bisu màggalu Tuubaa sant le ma Yàlla, muy loo xam ne Yàlla ci biir àdduna amaluñ ko fenn ngir Yàlla ci àdduna. Lii xew Tuubaa ci màggal amaluñu ama kenn defalu ko Yàlla fenn fenn ci kaw àdduna. Benn bis rek la loolu moom kenn mësu ko gis, loo xam ne kenn jagawu ko, Sëñ Tuubaa rek moo ko xalaat teg ko defal ko Yàlla suñu borom. Muy bis boo xam ni mboolem liñ doon jàmbat ci at mi lépp ak cant lay soppaliku, ñu sant ko Yàlla, Yàlla dolli xéewal ci réew mi yoo xamante ni bi kenn du xam fu mu jógee, ñu naan lii lan la, fekk na cant googee moo tax la in shakartum la azidannakum. Ndax cant gi day rëy rëy ba nga xam ne day egg foo xam ne Yàlla ndolleen la mu waroon a dolli ci la in shakartum la azidannakum, ginnaaw màggal gi la koy xëpp. Moo tax bu màggal gi jàllee rek see bëgg a jóg te xam ni waaw bu jub si rek loo yor def ko ci moom. Kon lii ab tënk la rek, waaye li ma la bëgg wax daal mooy Sëriñ Tuubaa lim nu wax leer na nañ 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 nañ, lim jàngale leer na nañ nañ nañ. Waaye sëriñ bi su fekkee da ngaa bëgg xale yi, dañoo bëgg xale yi, te comme ni wax ni xasida yi li nga ci wax, te wax naa la ñetti bayit du ma ci sori, loolu ñëpp dégg nañ ko, ku déggul arab it dégg nga li ma wax, Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Fi xasida yi eggali nit ci Yàlla, lu gën a gaaw eggali nit ki ci Yàlla, wala dem ba boog muy saf Yàlla, Yàlla saf ko lool, dara gënu cee gaaw xasida. Xasida nag ngeen xam ne leen la, ñi jàngul bari ma fat dinaa ci dikkaat balaa yàgg. Xasida yi lee ko tax a jóg, yenn yi da ciy sant Yàlla, yenn yi dañ ciy jéglu Yàlla, yenn yi dañ ciy tudd Yàlla, yenn yi da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yenn yi da ciy tagg Yàlla, yenn yi da ciy ñaan Yàlla. Lii mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Yii ñaana ko tax a jóg, te ñaan mooy yurug jaamu Yàlla, mu xool ibaada. Xasida yi li ci bari lépp Sëriñ Tuubaa da ciy ñaan, te ñaan googu kat mboolem ku di jullit yaa ngi ci biir, mu dugal la ci biir. Ku di jullit rek yaa guddeeg bëccëg boo dugg ci xasida yi, dinaa ci mos a ñëw sax balaa yàgg. Diggante Sëriñ Tuubaa ak ñaan gi muy ñaanal jullit yi ñëpp nag, yenn xasida yi ñaan la ci def, yenn yi da ciy sant Yàlla, yenn yi da ciy tagg Yàlla di ko kañ, laysa kamislihi shay'un, yenn yi da ciy tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yenn yi nag da ciy julli ci li nga xam li gën lépp gën a gaaw a eggal nit ci Yàlla, muy julli ci yonent bi, diwaanu salawaat. Waaye lii nag boo ko yoree looy wuti ak kurus di ko yor ak di lijjanti kanam ak yeneen ak yeneen, yeneen yi da ciy ñaan Yàlla, wax naa ko, yii sant, yii ñaan, ñii tagg, yii jéglu Yàlla suñu borom, yii kañ Yàlla. Lii mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi ngeen di dégg yéen ñu ko xamul. Dafa am ay parti pàcc pàcc bu ne dafa am lu ko tax a jóg, te kenn mës ta bind lu mel noonu ci kaw suuf, kenn mës ta bind lu toll noonu ci kaw suuf. Yoon wi nag li ma jeexale wax mooy doxul de, yoon wi moom doxul, wax nga dëgg, yoon wi moom, yoon wi nu nekk moom doxul. Waaw, wax dëgg foofu moom man sax waxu ko, waaye man maa la ne yoon wi doxul.
Yoon wi lii mu def day daw, yoon wi doxul day daw. Ni muy dawee nag day bilimbaane nit ñi. Yoon wii day daw, ay xil lay daw yoo xam ne foo ko takk weesu ko. Yoon wi doxul day daw. Boo xoolee li ñuy song lépp ci ay projet ak i yëf te lépp jëm ci Yàlla suñu borom. Laks Masalik, jumaay Njaareem, jumaay Tuba, axe baa ngi noonu. Masalik, jumaay Njaareem, jumaay Tuba. Waaye boo xoolee li ñuy inauguré par weer ci ay jumaa te Yàlla tax, te buñ noppee di fa jaamu Yàlla, ak li ñuy ubbi ci daara ak li ñuy def, loolu yaakaar naa ni yoon wi daal day daw. Boo xoolee li si waxuma ñuy ziyaare Sëñ Muntaxa ci ay nit ñuul wala ay africain wala déedéet, monde arabe bi ak monde occidental bi ñëpp ba Tchétchénie, waaw, foo yaakaar guddig bu cëg ñi ngi ñëw di wallu jëm si Sëñ Tuubaa. La mag mu mag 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 doon wax naan Tuubaa ndaje ma tënaa dakk sama mag maa ngi kiic, Tuubaa ndaje ma tënaa dakk sama mbagg maa ngi kiic. Ñu naan ko da ngaa dof, te boobu ñetti kër rek moo am Tuubaa. Mu naan leen ndaje ma tënaa dakk, ñu naan ko waaye ndaj ban ndaje, dëkk boo xam ñetti nit ñoo fa nga naan ndaje ma tënaa dakk, ndax ndaje ma dakk na tey. Nan topp mag ñooñee, liñ defoon lu leer la, mënees na koo topp, mënees na koo roy. Mi ngi fi jógu fi réerul. Am na mag bu daan wax naan dem leen jébbalu ji, sama sëriñ li mu yor ni ko ci ay téere, ku weddi ne maa la raw nag nan dem ci faateeru kitaab ma wax la loo xamul ba la nga koo génn, te kenn du ko dëkk. Ci magi sëriñ bi la woon, te sëriñ bi bind loolu sax, te moom mu ngi ko doon wax xafistuma sinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Nañ ko liggéeyali, lii mooy li wér. Murit gi dafa am loo xam ni noonu la tuddoo, nan la juddoo, noonu la bindoo, nan ko nangu te dund ko te xam ko. Yii ñuy legg logal yëpp dañuy tardé rek. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa. Jërë ngeen jëf.